Benn xale bu jigéen a ngi nii boo xamante ni dafa reewoon lool, nekkoon koo xamante ni nag joxul kenn cër, waaye it daf daan tooñ ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi. Ginnaaw loolee nag yaayam ak baayam dañu ko fuyaloon lool. Moom mi nekkoon koo xamante ni daf daan def lu ko neex. Benn bis nag mu dem ca armeel ya, waaye it doon fa sinap. Ginnaaw loole nag moom mi mu jëlee ci nag loo xamante ni nag dootu ko nettali ba fàww. Mu di ab histoire bu doy waar, histoire bu yéeme lool. Balaa boobu ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi di Suñu Histoire en wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fiy waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni yaa ngi doog a yam ci suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaanee ba noppi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jëriñu. Histoire bi moo ngi amee woon ci benn dëkk village bu sori lool. Amoon na fa genn góor gu fa doon dund, moom mi nag moo ngi doon wuyoo ci Ousseynou. Ousseynou amoon na soxna, soxnaam si nag moo ngi doon wuyoo ci Aminata. Ginnaaw loole nag ñoom ñaar ñi amoon nan benn doom ju jigéen ju doon wuyoo ci Aram. Aram nekkoon koo xamante ni daf daan tooñ, waaye it nekkoon koo xamante ni daal kenn yaru ko, waaye it daf daan def lu ko neex. Moom mi dafay romb ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi, waaye it di leen tooñ ña nga xamante ni nag ñoo di magi dëkk bi. Bu ñu ñëwee ci baayam ji di Ousseynou, waaye it di ko kalaameeg doomam ji, ka nga xamante ni nag moo di Ousseynou dafay dal seen kaw na leen nag sama doom du tooñ, waaye it sama doom dama ko yar, bàyyi leen seen sos yi nga xamante ni nag yéen a ngi koy teg ci kaw sama doom ji. Sama doom nag dafa nekk koo xamante ni nag du tooñ kenn, bàyyi leen xale bi nga xamante ni nag yéen a ngi koy tuumaal, waaye it tooñu leen. Yéen ñi nag di ngeen a nekk ñoo xamante ni dégg na sikk lool. Ña nga xamante ni nag ñoo di magi dëkk bi daal di koy tontu ne ko ñun ndax am nañ intérêt ñëw sa kër gi di la kalaameeg sa doom ji, waaye it ne daal dañoo tooñ te tooñuñu, ndax ñun am nañ jot googe ñëw ci sa kër gi di la kalaameeg sa doom ji, te loolee nag nekkul dëgg, loolee amuñu jotam. Sa doom ji dafa nekk koo xamante ni dafa mën a tooñ lool, waaye it nekk koo xamante ni waa dëkk bi yëpp a koy jàmbat ci ak tooñam, waaye it ak reewandeem, nekk koo xamante ni nag joxul kenn cër. Sa doom ji war nga koo xoolaat de, war nga koo yaraat yaraat bu baax a baax a baax, ndax kat ku yar sam kooy ba màgg bala moo mbëkk kenn, yow mii lay mbëkk. Na nga bàyyi xel bu baax sa doom ji, waaye it nga yaraat ko, ndax kat moom mii daal dafay wër ci dëkk bi di tooñ. Moom mi nag xàmmewul moroomu baayam, waaye it xàmmewul kenn, moom mi dafay def lu ko neex. Ginnaaw loole nag ka nga xamante ni moo di Ousseynou daal di daal ci seen kaw ne leen sama doom nag bu reewee seen yoon nekku ci, waaye it lijjanti leen seen bopp. Ginnaaw loole ka nga xamante ni moo di Ousseynou daal leen di dàq, ñi daal di génn ca kër ga. Ka nga xamante ni moo di Aram moom nag noonu la nekkee ca dëkk ba, waaye it di tooñ di def lu ko neex. Ginnaaw bi loolu jàllee moom mi di Aram dafay jàng ji ca école ba, waaye it bu demee ca école ba dafay wane ak reewande, ku wax mu daal lay tontu, waaye it di xuloog nit ñi, nekk koo xamante ni école ba moo fa gën a réew. Moom mi di Aram nekkee noonu ca école ba, waaye it di fa wane ak reewande. Ginnaaw bi loolu jàllee ka nga xamante ni nag moo di Aram di woy di nekk ca dëkk boobee, waaye it nekk koo xamante ni dafa mën a tooñ lool, waaye it nekk koo xamante ni daal amul respect ci kenn. Moom mi bu wàccee ba ñëw ca kër ga, waaye it baayam nag dafay waxtaan ak moom ne ko ñu bari nag dañuy ñëw fii di ma kalaame ak yow, waaye it di la tuumal. Yow nag man xam naa la réewoo, waaye it nit ñi daal dañu lay tuumal. Ka nga xamante ni moo di Aram ne ko man nag tooñu ma kenn, waaye nag man ku ma tooñ damay fayu. Bu ko defee nag nit ñi naan dama réew te man réew ma, dan may tooñ may fayu. Ca noone la ko baayam waxee na ko man nag maa la yar, xam naa la bu baax a baax. Nit ñi nag dañoo nekk ñoo xamante ni loo def ñu wax, waaye it boo defee ñu wax.
Boo deful ñu wax. Yow nag defal li nga war a def rek te bàyyi leen ñiy wax. Ginnaaw bi loolu jàllee, dëkk boobee ñu nekk nag am na ay aada yoo xamante ni nag am na fa. Am na ay tere yoo xamante ni ñoo ngi koy tere ña nga xamante ni ñoo di ay gone ca dëkk boobee, waaye it nekk ñoo xamante ni dañuy doog a judd, xamuñu dara ca dëkk ba. Ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi, ñoom nag dal leen di woo, waaye it di waxtaan ak ñoom na leen na ngeen moytu dex gi nga xamante ni moo nekk ci wetu géej gi, waaye it na ngeen moytu di dugg ci armeer yi nga xamante ni ñoo nekk ci wetu dëkk bi, rawatina nag ngeen fay dugg di taal seen téléphone di vidéo. Loole nag na ngeen ko bàyyi, ndax kat rabu dëkk bi da koy bañ. Ginnaaw loole, ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi di dénk xale ya nga xamante ni ñooy doog a judd ca dëkk ba, waaye it xamuñu dara ca dëkk ba, te fekk na kat dëkk ba dafa am ay aada, waaye it dafa am loo xamante ni rabu dëkk bi da koy bañ de. Ginnaaw loolee nag, ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi tàyyiwun benn yoon di dénk ña nga xamante ni ñoo di xale yi dëkk ba, di leen moytuloo dex gi, waaye it di leen moytuloo armeer yi nga xamante ni ñoo nekk ci wetu dëkk bi, rawatina nag nga fay dugg di taal sab téléphone di vidéo. Loolee nag rabu dëkk bi da koy bañ de. Ginnaaw loolee, ka nga xamante ni moo di Aram, moom nag ca jotaay ba da toogoon de, waaye it la ñu wax daal gëmu ca dara. Moom mii nekk koo xamante ni dafa réew a réew ba lu baree bare gëmu ko. Moom mii la nga xamante ni magi dëkk bi ñoo ngi koy wax ci dex gi, waaye it di ko wax ci armeel yi, moom mii loolee gëmu ko de. Waaye it dafay wax naan lii nag ay bidaa la, waaye it ñii nag dañoo mën a dund ay bidaa. Lii ñuy wax nag ay wax képp la, waaye it dara amu ca. Moom mii mu nekk koo xamante ni nag loolee gëmu ca dara. Benn bis nag muy toog di waxtaan ak ña nga xamante ni ñoo di ay xaritam ci wax jooje nga xamante ni magi dëkk bi ñoo ngi koy wax ci dex gi nga xamante ni ñoo ngi leen koy moytuloo depuis ba ñu nekkee xale, waaye it ak armeel yi ñu ne nag ba fa kenn dugg di taal sab téléphone di vidéo. Loolee nag rabu dëkk bi da koy bañ de. Ginnaaw loolee, ñoom ñii ñuy toog di waxtaan, moom mii di Aram di wax ne gis nga mag ñi nag dañoo xaw a soof torop. Ñun ñi ñu nekk ay xale, waaye it war a dund suñu ndaw, waaye it war a def du ñu neex, ñu nekk fii naan ay dex geek armeel yeeg, naan ay aaday dëkk beeg, lii lépp ay bidaa la, amul benn njariñ. Man nag yi ñuy wax nag gëmuma ca dara. Ginnaaw bi mu waxee loolu, moom mi di Aram nekk koo xamante ni nag la waa dëkk ba di wax gëmu ca dara de. Waaye it ña nga xamante ni ñoo di ay xaritam, ñoom nag gëm nañ loolee nga xamante ni magi dëkk bi ñoo ngi koy wax de, na nag nañu moytu dex gi, waaye it ak armeel yii, waaye it di fa dugg di vidéo. Loolee nag rabu dëkk bi da koy bañ de. Ginnaaw loolee, xaritam yi ne ko: yow nag danga doon koo xamante ni dara gëmoo ko, loola waaye wax nga weddi ko. Xamal ne magi dëkk bi daal ñoom ñii dañoo fekkee démb de, xam nañ lu baree bare ci dëkk bi. Yow yaa ngi judd barki dem moo njaay, bu kenn waxee nga yëkkati saw làmmiñ wu rëy wii, waaye it ëpp kaw làmmiñ naan ay bidaalaak yu kenn xamul. Ñii nag bi ñu judd juddu woo de, ñii dañoo judd ca juddu yu njëkk ya, ñii dañoo xam lu bari ci dëkk bi. Lu la wax ci dëkk bi rek takkal ab téere, ndax kat dëkk bi ñoom fi lañ juddoo, waaye it màggee fii, fekkee lu bari ci dëkk bi, xam nañ bu baax li ñuy wax. Yow nag bu la neexee nga def la la neex, waaye it ñun ñii dañoo am kilifa, dañoo doon ñoo xamante ni dañuy diglu ay wax de, waaye it melu ñu yow mi nga xamante ni daal la lu la neex ngay def, lépp loo xalaat daal ngay def. Ñun nag melu ñu yow. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni nag moo di Aram di woy di nekk ca dëkk boobee, waaye it la nga xamante ni ñoo ngi koy wax ca dex ga gëmu ko de, waaye it la nga xamante ni ñoo ngi koy wax ca armeel yooyee moom mi mësu koo gëm, waaye it daf koo jàppee ay waxi neen. Ginnaaw loolee moom mi muy woy di nekk ca dëkk boobee di tooñ, waaye it di def la ko neex. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Aram, benn bis nag mu toog di waxtaan ak baayam ji, waaye it ak yaayam ji, mu laaj leen nag li nga xamante ni magi dëkk bi ñoo ngi koy wax ci dëkk bi, waaye it di ko tereeloo ndaw yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, muy dex gi ak armeel yi, bu fa kenn dugg naan da ngay vidéo wala sax da ngay sinap. Loole nag dafa doon loo xamante ni mag ñi dañu koy bañ de, waaye it dañu koy aaye ña nga xamante ni ñoo di ndawi dëkk bi.
Ndax loolee lu wér la? Ndax kat man mii daal loolee gëmuma ko de, waaye it yooye daal man dunduma ko, waaye it gëmuma ko. Comme que nag yéenay samay waajur, yéena ma indi ci àdduna, waaye it yéen rek laa xam ndax loolee am na wala amul. Ka nga xamante ni moo di Ousseynou ak Aminata daal di koy tontu ne ko loolee da ay wax rek la, loolee moom mag ñi ñoo koy wax rek, waaye loolee moom wérut, loolee moom mag ñi ñoo koy wax di tiital xale yi rek. Waaye dëkk bi moom amul lenn lu fi lore lu fi nekk. Bi ma juddoo ba léegi mosuma ko fee gis, te it mosuma ko fee dégg. Mag ñi nag ñoo koy wax di tiital xale yi, bu ko defee nag xale yi bañ a dem ca dex googee ngir bañ a lab ca dex ga wala sax armée rek yooyu. Waaye daal li wér te wóor mooy wax jooju daal magi dëkk bi ñoo koy faral di ko wax rek. Ginnaaw bi ñu waxee loolu kii di Aram, waaye it Aram na leen man nag naka jekk mën a wax yooyu ay wax képp la, ndax kat man mii doon naa ko wax sama xarit yi, nee naa leen loolu ay wax rek la, waaye ñoom nee neen gëm nañ ko. Man nag xeetu wax yooyu dama ko musta gëm, loolee tax bi ñu ko waxee man nag nee naa leen man gëwuma loolee. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Ousseynou ak Aminata, waaye it ak seen doom ji di Aram, la nga xamante ni nag magi dëkk bi ñoo ngi koy wax ca dex googee, waaye it ak ca armeel yooyee, ñoom ñi nag mosuñu ko gëm de, waaye it seen doom ji gëmu ko. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni moo di Aram di woy di nekk ca dëkk boobee, waaye it di def lu ko neex. Bi nga xamee ne loolu jàll na, moom mii di Aram nekk koo xamante ni dafa dëgër bopp lool, waaye it la nga xamante ni nag magi dëkk bi ñoo ngi koy wax ca dex googee, waaye it ak ca armeel yooye nga xamante ni moo nekk ca dëkk ba, moom mi nag loolee mosu koo gëm. Benn bis mu ne nag lii nga xamante ni nag magi dëkk bi ñoo ngi koy wax di ko aaye ña nga xamante ni nag ñoo di xale yi, waaye it ngir rek ñi moytu dex gi ak armeel yi. Man nag loolee ñuy wax mosuma ko gëm, waaye it tey jii daal danaa xool ba xam loolee dëgg la wala du dëgg. Moom mi moo jël ab décision ne nag dafay dem jéem a seet loolee ba xam dëgg la am du dëgg. Ginnaaw loolee ka nga xamante ni moo di Aram moom nag jël na ab décision ne nag dafay dem ci armeel yooyee, waaye it seet ko ba xam la ñuy wax am dëgg la wala du dëgg. Ca noonee la yor ab téléphone am, waaye it dugg ca armeel ya. Ca noonee la taal caméra ba, waaye it di vidéo boppam, di vidéo armeel ya. Ginnaaw loolee mu nekk fa ab diir, waaye it gis loo xamante ni nag mosu koo gis ci ak dundam. Gis koo xamante ni dafa sol weex tar, waaye it taxaw ca ginnaawam. Ginnaaw loolee moom mi mu jaaxle lool, waaye it di yuuxu di salleeru. Ca noonee la ñu ko woowee ci aw turam ne ko Aram, Aram, Aram. Ginnaaw loolee moom mii mu tiit lool di wax naan kii nag fan la waree xamee sama tur, waaye it mu gën a jaaxle. Moom nag moo ngi bëgg a daw, waaye it mënta daw ndax kat dañoo tee tànk ya. Ca noonee lañu ko waxee ay baat ne ko magi dëkk bi wax nan la ba tàyyi nga moytu armeel yi di fi dugg di vidéo wala sax ndex gi. Loolee ñun ñi dañu koy bañ, waaye it dañu koy tere. Magi dëkk bi ñoom ñoo la gën a xam dëkk bi, waaye it gën laa miin dëkk bi. Yow nag bi nga juddoo yàggul, waaye it da nga dëgër bopp lool, da lay soow ci dëkk bi nga nekk ku dëgër bopp. Waaye nag sa dëgër bopp googee ak sa reewana googee bis ni ki tey lay jeex, ndax kat ñun ñii dinañ la yar. Boo génnee ci suñu loxo daal di nga yaru, waaye it mboolem loo reewoon daal di nga ko yaru. Ndax kat ñun ñii bépp xale bu réew bu dugg ci suñu loxo daal bala nga génne di nga yaru de. Comme que yow da ngay réew, respecté woo kenn, loola waay wax nga tontu ko, waaye it di saaga nit ñi ci dëkk bi, di nga xam ne daal ñun ak yow la. Ca noonee lañu ko jàpp di ko dóor, waaye it muy yuuxu. Ginnaaw loole moom mii di Aram, ca noonee lañu ko takk, waaye it yóbbu ko ci ab àll bu sore sore sore, àll boo xamante ni nag dafa sori lool dëkk ba, waaye it jegewul dëkk ba benn yoon. Moom mii di Aram nekk ca àll ba, waaye it di gis loo xamante ni daal mosu koo gis ci ak dundam. Moom mii di Aram nekk na fa ay fan yoo xamante ni lekkut naanut, waaye it gisut ay mbokkam. Ginnaaw loolee nag yaayam ak baayam jaaxle nañ lool, waaye it ñoo ngi koy wër naan suñu doom ji fan la nekk, ñun nag jaaxle nañ lool. Ginnaaw loolee ñoom ñi wër nañ ko, waa dëkk ba tamit wër nañ ko ba sonn, waaye it gisuñu ka nga xamante ni moo di Aram de, waaye it jaaxle nañ lool. Ñoom ñi wër nañ ba sonn, gisuñu ka nga xamante ni moo di Aram. Yaayam ak baayam di jooy guddi ak bëccëg, waaye it lekkuñu naanuñu, ndax kat seen doom ji nga xamante ni Teguñu ko bët de, waaye it gëj nañ koo gis lool. Ginnaaw loolee, ka nga xamante ni moo di Aram moo ngi ca àll ba de, waaye it fa leen ko takk ca garab yooyee, waaye it mu nekk fa muy gis loo xamante ni daal mosu koo gis ci ak dundam. Moom mi nekk foofee, waaye it di dund lu metti, tumuranke lool sax. Waaye it yaayam ak baayam ak waa dëkk ba, ñoom ñii dañoo jaaxle lool. Ginnaaw bi loolu jàllee, ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi di wax naan xale bii daal lii mën a ko woon a ñàkk dal, ndax kat dafa doonoon koo xamante ni amul yar ci kenn, waaye it respecté wul kenn. Xale bi réew na, waaye it amul yar. Yaayam ak baayam dañu ko fuya lool. Moom mi lii nga xamante ni nag teg nañ ko ci dëkk bi muy ay aada, waaye it ak loo xamante ni daal ñun ñi xam nañ ko, waaye it yàgg koo xam ci dëkk bi, mu doon ay mbir yu doy waar yoo xamante ni daal am na ci dëkk bi. Moom mi loolee mosu koo gëm, waaye it moom mi daal lépp lu mu dugg daal moo ci dugal boppam. Ña nga xamante ni ñoo di makki dëkk bi naan ngono soosee di Aram kookee nag amul yar de, waaye it amul ay teggin, dafa doon koo xamante ni dafa réew lool. Ginnaaw bi loolu jàllee, toog nan ay weer yoo xamante ni kii di Aram tegul tànkam ca dëkk boobee de, kenn gisu ko, yaayam ak baayam gisuñu ko de, waaye it jaaxle nan lool sax, di wax naan suñu doom ji fan la war a jëm? Ay waay, ñun jaaxle nan lool, ñun de ñàkk nan suñu doom ji, waaye it suñu doom ji gën nañ koo gis lool. Ginnaaw bi loolu jàllee, yaayam ak baayam ñoom ñi nag sonn nan lool, waaye it ndax kat war nañ seen doom ji, gisuñu ko, waaye it dégguñu ko. Ka nga xamante ni moo di yaayam ne nag dafay dem ci benn sëriñ, waaye it mu seetal ko ba xam doomam jooje di Aram fan la nekk, ndax kat gën ñu ko gis lool de. Ginnaaw bi mu demee ca sëriñ ba, waaye it di waxtaan ak moom, ne ko man nag dama bëgg nga daal di may jàppale, sama doom dafa réer dippi ay weer yoo xamante ni daal la gisuma ko, teguma ko bët. Benn bis daal la tàgg woon dem jàngi, boobee laa ko gëj a gis, te nag ay weer a ngi nii yoo xamante ni daal sama doom joojee teguma ko bët. Ginnaaw loolee, sëriñ bi daal di koy laaj ne ko sa doom joojee ni mu tudd? Ka nga xamante ni moo di Aminata daal di koy tontu ne ko moom nag Aram la tudd. Ginnaaw loolee, sëriñ bi daal di koy seetal ne ko sa doom joojee de lim dugg moo ci dugal boppam, ndax kat dafa am ay aada yoo xamante ni dafa am ci seen dëkk boobee, mu am ay mbir yu doy waar yu fa am, waaye it ñi nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi xam ko, di ko moytuloo ñi nga xamante ni ñoo di ndawi dëkk ba. Waaye it sa doom joojee di Aram, loolee nga xamante ni magi dëkk ba ñoo ngi koy wax ca dex googee, waaye it ak ca armeel yooyee, kii di Aram gëmu ko de, waaye it moom mi daal loolee musu koo dugg. Lii ko daal tey nag moo ko teg boppam, ndax kat ak dëgër bopp képp la. Moom mii di Aram nag rabu dëkk bi moo ko jàpp, waaye it moo ngi ci ab àll bu sore sore sori. Ginnaaw loole, ka nga xamante ni nag moo di Aminata moom nag daa di gën a jaaxle, di wax na looy wax ni sëriñ bi, sama doom ji nga ne moo ngi ci àll bu sori sori, loolu looy wax ni yow? Ka nga xamante ni moo di sëriñ bi ne ko man nag duma waxantu, te lépp lu ma wax nag xam naa ko. Sa doom ji rabu dëkk bi moo ko jàpp, waaye te yóbbu ko ci àll bu sore sori. Ka nga xamante ni moo di Aminata ne ko ndax mën naa laa fay nga defal ma ay pexe ba mu dellusiwaat ci dëkk bi, ndax kat rabu dëkk bi nga ma wax de baa du ko rey, baa du ma ñàkk sama doom ji. Ka nga xamante ni moo di sëriñ bi ne ko waaw, ñun nag mën nañoo def ay pexe ba mu dellusiwaat ci say loxo, waaye it ci kaw nag sa doom ji bu dellusee dafa yaru de, waaye it dafay respecté dénkaane yi nga xamante ni mag ñi ñoo ngi koy dénkaane, waaye it dafay respecté la nga xamante ni mag ñi ñoo ngi koy tere xale ya nga xamante ni ñooy doog a juddu ca dëkk ba te doon ay tut tànk, waaye it nañu moytu dex ki, moytu armeel yooyee, waaye it di fa dugg di taal seen téléphone naan dañuy vidéo, loole nag nañu ko bàyyi. Ginnaaw loole, ka nga xamante ni moo di Aminata ne ko waaw, loole nag amul benn problème, yow nag fexeel daal ba sama doom ji ñëwaat ci samay loxo, lépp loo bëgg daal dinaa la ko jox. Ca noonee la ko sëriñ ba tontoo ne ko man nag dinaa def samay pexe ba Aram dellusiwaat ca dëkk ba, yow nag demal sa kër nga toog, sa doom nag dina la fekk sa kër, waaye it ñëwaat Te moom mooy indi boppam buy ñëwaat. Kenn du ko indi, mooy indi boppam, ndax ba muy dem daal moo demaloon boppam, buy dikk mooy indiwaat boppam. Waaye nag dina ñëw, bu ñëwee moom nag dina am benn feebar bu ko dal, muy dafay dof. Ndax kat rabu dëkk bee ko jàppoon, te rabu dëkk bi dafa soxor lool. Sa doom ji daal dana dellusiwaat, waaye it du amum xel de, dafay dof de. Ka nga xamante ni moo di Aminata ne ko waaw, na dellusiwaat rek, moom nag na dellusiwaat, bu dee daa dof na dellusiwaat. Ka nga xamante ni moo di sëriñ bi ne ko bu dellusiwaatee nga indi ko fii, incha Allah dana am lu ma ko defal loo xamante ni dana wér. Ginnaaw bi loolu jàllee ay fan yu néew lañu ca teg nag, ka nga xamante ni moo di Aram dellusiwaat ca kër googee. Waaye itam moom mi di Aram daal dafa dof, waaye it àndut ak am xelam. Ginnaaw loolee yaayam ak baayam nag jaaxle nañ lool, waaye it di rëccu mboolem loo xamante ni nag jotoon nañ ko def, ndax kat seen doom ji yoruñu ko woon de, dañu ko bàyyi woon ca la ko neex. Waaye it di rëccu naan suñu doom ji dañu ko waroon yar de, ndax kat suñu doom ji dañu ko bàyyi woon ca la ko neex, daf daan tooñ di def la ko neex, waaye it ñu koy faral ngir bëgg ko rekk. Gis nga lii ko dal tey jii. Ginnaaw bi loolu jàllee, xibaar ba tàmbali naa law ca dëkk ba. Ginnaaw nag bi magi dëkk bi yëgee ne kii di Aram dafa dof, la ko dofloo nag mooy la nga xamante ni ñoo ngi ko doon aaye xale ya, waaye te ne daal bu ñu jege dex gi ak armeel ya. Moom mii di Aram nag daf ko weddi woon, dem nag di ko isee ca noonee nag la ko dal dal ko ca. Waaye itam ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi naan xale boobee di Aram, yaayam ak baayam dañu ko yorut, moo tax daal mu doon def la ko neex, waaye it di tooñ nit ñi. Tey jii nag yaru na de, waaye it loolee ko dal nag ñun nag yéene wuñ ko ko benn yoon. Waaye it àdduna bi dafa nekk àdduna bu doy waar, lépp loola waay gën a xam daal nanga ko ko nangul. Ñun ñi nag bi ñuy nekk ci dëkk bi, moom mi juddoogul de, dañoo fekkee lu bare bare ci dëkk bi, xam lu bare bare ci dëkk bi. Waaye it ngone soosee dafa doon ku yabaate, doon koo xamante ni gëmul dara, lu waay wax mu ne da koy weddi. Waaye it tey jii daal am na ci bis ñun ñi liñ ko doon aay daal njariñam la de, nekkul suñu njariñ de, ndax kat ñun daal xam nañ lañu war a xam, waaye it la ñu war a xam xam nañ ko bu baax a baax. Ginnaaw bi loolu jàllee, ka nga xamante ni nag moo di Aminata di yaay ci Aram mi, ca noone la jël ka nga xamante ni nag moo di Aram daal di koy yóbbul sëriñ ba. Ginnaaw bi mu àggee, ka nga xamante ni moo di sëriñ bi daal di koy ñaanal. Ca noone nag ka nga xamante ni moo di Aram daal di tàqalikook dof ga, waaye it weraat na mu meloon. Ginnaaw nag bi mu dellusiwaatee ci dëkk ba, yaayam ak baayam daal di koy yedd ne ko: Aram, ñun nag dañ laa bàyyi woon ci li la neex, ñun nag yaruñu la woon, waaye it lii la dal daal ñun jàngi nañ ci lu baree bare bari. Ginnaaw loolee Aram dal leen di tontu na leen: loo leen di wax ni man nag li ngeen di wax ni nag dama ko comprendre ak lan moo fi indi wax ji ngeen di wax. Ka nga xamante ni moo di Aminata ak Ousseynou daal di koy tontu ne ko: yow nag danga dofoon, ay weer a ngi nii daal ñi lay wër mënuñoo fexe daal ba gis la. Ginnaaw bi ñu la gisee nag yow mii danga dof. Ca noone Aram dal leen di tontu ne leen: lu leen di wax ni man li ngeen di wax te comprendre ma ci dara. Man nag am na benn bis bu ma doon demee ca armée la, waaye te doon sinap. Ca noone nag laa gis benn mbir mu doy waar loo xamante ni daal mosuma ko gis ci sama dund. Loolee nag bi ma ko gisee daal dama tàqalikoo ak sama sago, waaye it xawuma daal fu ma nekk. Bi ma ko gisee daal laa gëj a xam fu ma nekk. Ginnaaw loole ka nga xamante ni moo di Ousseynou ak Aminata daal di koy tontu ne ko: waaw, wax nga dëgg, lii lépp nag sëriñ bi wax na ma ko. Yow nag li nga xamante ni magi dëkk bi doon nañ ko aaye xale yi nga xamante ni nag ñoo nekk ci dëkk bi, loolu nag da nga koo gëmutoon, waaye it respecté woo ko woon. Ba ci ñun ñi sax ñun gëmuñu ko woon, waaye it tey jii daal la ñu xam ne daal loolee lu am la, waaye it na nga ko gën a bàyyi xel ginnaaw coono bi nga xamante ni nag daj nañ ko ci yow. Ginnaaw loolee nag yaayam ak baayam daal na ko da ngay dem ca waa dëkk ba daal leen di baalu àq, waaye it dem ci magi dëkk bi baalu leen àq, ndax kat yow mii daal yore nga leen àq. Ginnaaw tooñ yi nga xamante ni nag daan nga leen ko tooñ, waaye it ñun ñi daal ñu daan faral, demal ca magi dëkk ba nga baalu leen àq. Ca noone ka nga xamante ni nag moo di Aram daal di dem ca magi dëkk ba Daal leen di baalu àq, na leen baal leen ma àq, yëfu xale rek laa doon def. Li ma doon def nag teyu ma ci dara, maa ngi leen di jéggalu, ngeen baal ma àq. Lépp loo xamante ni nag def naa leen ko, maa ngi leen koy jéggalu, waaye it di leen baalu àq. Ña nga xamante ni ñoo di magi dëkk bi ne ko: Aram, yow suñu doom nga, ñun nag jàppalu la dara, waaye it lu ñu bëggal suñu bopp loolee lan la bëggal. Dafa fekk na ñun dañoo xam lu baree bari ci dëkk bi, waaye it dëkk bi daal ñun lu bari xam nañ ko fi, waaye it bi ñu fiy nekk yàgg na, dañu fi xam ay mbir yu doy waar. Loole nag dana ko doon moytuloo, waaye it bañ nga daal di loru ci dëkk bi, ndax kat xale nga te yaa ngi doog a juddu te yaa ngi ci sa buntu àdduna. Loolee tax nag ñu la doon bàyyiloo xel nga bàyyi xel li nga xamante ni nag ñoo nga la ko doon tere, waaye it ñun baal nañ la àq, jàppaluñ la dara. Ka nga xamante ni nag moo di Aram woy nag di dund ca dëkk boobee, waa dëkk ba bëgg ko lool, moom mi di Aram. Ginnaaw bi loolu jàllee, Aram ak waa dëkk ba daal nekk ci jàmm, waaye it di dund ci jàmm. Histoire bi lañ leen indiloon tey jii ci chaîne bi di suñu histoire wolof, mu di ab chaîne boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaani ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon yow mi nga xamante ni nag yaa ngi doog a yem ci suñu vidéo, ñoo ngi lay ñaan boo seetaane ba noppi nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jariñoo. Histoire bi nag dinañ ci jànge ñaar. Bi ci njëkk mooy képp koo xamante ni danga am sa doom, na nga ko yar, waaye it bul ko fuyal. Lépp loo xamante ni daal lu koy lor la, na nga ko ko aaye. Bu dee da nga yor sa doom, sa doom ji nag di tooñ, waaye it bu tooñee bul ko faral de, na nga dal ca kawam, waaye it daal di koy yedd ngir bu ëllëgee mu bañ a tooñaat. Ndax kat xale dafa doon koo xamante ni moom nag li tàbbi ci am xelam képp lay def, moom xamul lu jaadu, moom lu ko neex képp lay def. Waaye it bu dee da nga yor sa doom, bàyyi ko ca la ko neex, moom nag day def la ko neex. Te li wolof di faral di wax rek mooy képp koo xamante ni da nga yor sam xar ba mu màgg, bala moo mbëkk kenn, yow lay mbëkk. Kon nañu gën a yaraat njaboot gi, waaye it bu leen bàyyi mukk ca la leen neex. Na leen yar, waaye it jubbanti leen, bu leen bàyyi mukk ca la leen neex. Ndax kat xale yi daal ñoom la ñu bëgg rek la ñuy def, waaye it duñ xool la nga xamante ni moo jaadu. Deuxième jàngat bi mooy nit wurta dëgër bopp. Lépp luñ ko aaye daf ko war a bàyyi, waaye it wurta dëgër bopp. Li wolof di faral di wax rek mooy nit ku la jiitu ci ab néeg moom moo lay wax fa làmp ba féete. Ki nga xamante ni nag moo la njëkk ci àdduna, moom nag moo lay gën a xam lu bare bari ci àdduna. Kon bu la teree bàyyil, waaye te bu la dëggalee defal. Bul dëgëranteeg bopp koo xamante ni moo la jiitu ci àdduna, waaye it gën la xam àdduna. Kon nit wurta dëgër bopp, waaye it dafa war a topp ndigal, waaye it rawatina koo xamante ni moo ko jiitu ci àdduna, waaye it gën koo xam lu baree bari ci àdduna. Ñu bari ci nit ñi nag ñoom nangu ñoo déglu kenn, waaye it seeni xalaati bopp la ñu topp. Li leen waaye digal daal ñu bañ, te loolee nag nit wuru koo doxee. Nit dafa war a di déglu ñi nga xamante ni ñoo ko ëpp am xel, waaye te ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu ci àdduna, gën koo xam àdduna ni muy doxee. Ñaari jàngat yi nag lañu seetlu ci histoire bi nga xamante ni nag doon nañ ko partagé ak yéen. Mu nekk ab histoire bu am solo lool, waaye it histoire la boo xamante ni nag naam bari nay jàngat, waaye te ñaari jàngat yi rek lañ ca ràññee. Kon yow mi nga xamante ni nag am nga ci ay jàngat yoo ci seetlu, mën nga ko bind ci commentaire yi. Di leen joxaat beneen daje ci yeneen ay histoire yoo xamante ni dinañ ko ànd ak yéen ci seen bi di suñu histoire en wolof, mu di ab seen boo xamante ni saa bu nekk dañu fi waxtaanee ay jaar-jaar yu am solo lool. Kon bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, waaye it like vidéo bi ngir keneen ak keneen man cee jariñu.